Leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne tey moo fi Serigne Touba, di ñaan mooy du mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu kilifa yu tedd yi nga àndal yëpp, di Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Bara ak Cheikh Mouhamadou Fadil ak Serigne Cheikh ak Serigne Owaysu ak Serigne Fallou, ñoom ñëpp ñi fi teew teewal ànd ak yow ci bis bi. Comme ni nga ko waxee rek, ñi ngi siyaare Serigne Moussa bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax kàddu yi nga seere ci moom rek moom la ñëpp xam ci moom, mooy kilifaam bu fi mas a nekk rek topp nañ ci ginnaaw laxasaayu doon sa jëwriñ te kenn du ko jiitu ci liggéey ba suñ borom def tey mu ne ci kanamu njaboot gi yëpp. Kon muy kilifa goo xam ne itam ku mat kilifa la, ndax kilifa bu melee na mu war a mel, xam la mu war a xam, te kenn déggu ci lenn loo koy xebete wala jënn jëf joo xam ne lu manqué la, bokk na ci ñi nga xam ne ndam yoon wi lañ. Waxtu ne dama koy seere fu mu newut, kon dañ koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ak rakkam yi topp ci ginnaaw yëpp. Di teg nuyoo bi ci sa loxo yow mi nga xam ne Yàlla def na ba Cheikh Sidi Mokhtar jëlee ndigal li yónni ma ko ci moom, ci yow laa jaaroon, ndax wa atul buyuuta min abwaabihaa, yow lañ def ngay seen buntu, waaye ñun ngay suñ buntu ci ñoom. Bañ agsee wax la ko itam, nga wane ci yitte ak positif ak taxawaay ak xalaat yu rafet rafet, seet na liggéey ba gën a baaxee rek ak na mu gën a rafete, nga waxe ko noonu, ñu ànd ko dem ba ci moom. Sëriñ bii di wane ci yitte ak positif, ndax ku ne xam na ne biñ ko koy jox ak fi mu toll, bu ko jëfewut, bu ko defutoon it du tee demee ne def na ko ndax yéenam, ndax talu ko woon, waaye positifam ak yéenam rek ak taxawaayam moo tax liggéey bi mën a demee nii. Liggéey bi nag tawféex la ju rëy rëy, maa ngi la koy seereel léegi, ndax xam nañ li ngeen ci daj ak coono yi ak taxawaay bi positif bi ak li ngeen ci wane, waaye nag du kiimaan, ndax Cheikh Massamba day lépp Serigne Touba. Liñ mën a seere ci moom, rakki sëriñ bi la, di doomam, di taalibeem, ñett yëpp dafa daje ci moom. Serigne Touba it wóolu woon ko lool, te la ci jiitu mooy biir kër gi yëpp moo doon jëwriñu biir kër gi, lu suñ bi santaane ci liggéey ci biir kër gi moo ko daa jiite, di ko taxaw ak ci biir kër gi ci boppam. Fu ñu mas a amee jaaxle ci sëñ bi it ci moom lay ñëw, mu gindi leen, delloo si leen ci lu xóot loo xam ne sax luñ mën a wax ci biir rajo. Waaye diggam ak sëñ bi, ni ko sëñ Cheikh seere léegi rek, xam nga asaabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum ihtadaytum. Kon waa kër Serigne Touba di rakkam ak i doomam ak ñim njëkk a defar ñëpp, noonu la Serigne Touba def ci ñoom. Koo ci tànn di ko waxtaan rek day mel ni kii mooy sayyidul axyaar yi. Waaye moom Yàlla dafa def muy lépp sëriñ bi, bëgg sëriñ bi lool, nuru ko it nag ci jëf ak melokaan ak jikko. Yàlla def itam ci taarix lañ nettali daje bi sëriñ bi mujj def ci gaaw ba, muy xutbatu am sasin, bokk na ci lam barte woon lu waaye du joxe na ko jox Seex Masamba. Kon loolu kóolute farayam ak yeneen yu bare bare yoo xam ne buñ ko doon lim ci jotaay bi ci liñ ci xam du jeex. Kon diggam ak sëñ bi doy na sëkk ci xasida yi ni ko ci sëñ bi féetale ak liggéey bi mu ci def. Foofu sëriñ bi masaan di waxtaan it, ndax waxi sëñ bi ñuy ëpp ci mbooloo mi, ñenn ñi daawuñ ko mën a dégg, ñi ci des daawuñ xam li sëñ bi bëgg a wax. Waaye sëñ bi dafa ubbi xolam ak xelam, def ci moom xar baax ju rëy joo xam bu sëriñ bi nettalee wax ji ba jeex, sëñ Masamba mooy dajale waat nit ñi di leen ko leeral ba nit ñi mën koo dégg di ko xam. Li ëpp ci waxtaane Sëriñ Tuubaa yi ngay dégg ci moom la jaar. Kon moom diggam ak sëñ bi dafa sori lool. Yàlla defe nag bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa it, taxawaay boobu la taxaw ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak doomi Sëriñ Tuubaa yi, taxawaay ci ñoom taxawaay waajur, waaye taxawaay ci ñoom taxawaay bi mu taxaw woon ci ñoom nga xam ne àdduna sépp xam nañ ko. Loolu nag mooy dellusiwaat ba ci doomam yi fi bàyyi di Serigne Modou Bay ak Serigne Mahmoudan ak Serigne Saliou ba ci Serigne bu baax ak ñi nga xam ne sax Toogu ci jotaay bi muy Sëriñ Modou Fati Xari nga xam ne ñëpp xam nañ positif moom itam. Kon dañuy sant bu baax a baax rek, ndax keroog bu may ñëw ci Sëriñ Cheikh dama ko wax ne ko liggéey bii de day mel ne liggéey ba Cheikh Abdoul Ahad defaloon Sëriñ Mouhamadou, mu defoon ci taxawaay bu mu ci def ak positif bu mu ci def ba nëgë ni boo duggee ci kër Sëriñ Tuubaa fekk fa bâtiment Sëriñ Mouhamadou. Kon la ko Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ko mu nekk sa seere ëllëg. Waaye fii itam di kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne Serigne Saliou moo ko rëddoon, Cheikh Abdoul Ahad moo ko naaroon bàyyi ko fi, Serigne Saliou miir lu ko tàmbali liggéey bi. Waxoon ne itam li ma ci jublu mooy dama bëgg kër Sëriñ Tuubaa gi dafa jege jumaa ji, nekk ci biir urumi sëriñ bi. Moo soyoon bu kër gi àggee mboolem gan ñi ñi ci ëpp ñu leen dalal fii. Kon loolu mooy sababu kër gi mu ñoroon ko itteen ko da defaroon yenn plan yi ci gën a bari sax ba ci jàkka ji. Waaye liggéey bi ku fi ñëw xam ne yitte ak taxawaay ak positif bu rëy rëy defe ngeen ko ni, ndax bañ indee plan bi jébbal leen ko rek lañ ci noppi. Waaye man mi ko doon indi sax xalaatu moo ne liggéey bi dana demee nii. Kon lii moom yëmul rek ci jëf, waaye yéen a juree du ko laltaay, ndax lii moom ci rafetaay mënu ko weesu, bâtiment mënu ko weesu, yaatuwaay noonu. Amul lenn loo xam ne boo fi duggee saxel dana xalaat ne ku ci dolli woon nangam. Loolu nag kon dañuy ñaan rek positif bi ngeen ko jëfee ak yéene ji, ak ku ci dugal alalam rek, ak ku ci yéene woon a jëf, day ceeg payu Serigne Touba, day ceeg payu Cheikh Massamba, te it dana ci am itam nag. Di leen jotali kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak i cantam ak i ngërëmam. Keroog ba ma jotee itam, keroog gaaw laa ko jotti lépp, mu rafetlu ko lool itam, xamal ma ne itam naa ñëw waxtaan ak yéen, ñëw xool ko comme ni nga ko waxe woon. Waaye lii moom damay jiitu rek, waaye àllarba wala alxamis dana ñëwal boppam comme ni ngeen ko bëggee woon. Bu dikkee dugal boppam ci biir, jot leen kàddu yi cantam ak ngërëmam, door a dellu incha allah. Loolu moom sëñ bi nangu na ko ba noppi incha allah. Àllarba wala alxamis dana ñëw, ngeen ci waxtaan nu mu gën a jube ci yéen rek. Neew noonu la ma ko waxee woon. Bu ko defee dana ñëwal boppam, bu dikkee xool ko, ànd ko sëriñ bi, jot leen cant ak ngërëm. Ndax Sëriñ Tuubaa kat bu liggéeyloo Cheikh Massamba, cant gi ci loxoom rek la mën a ne. Waaw, kon nag loolu moom xamee na ko noonu, te xam ne Cheikh Sëriñ Moussa li mu doon ci moom ak taxawaay bi mu taxawee ci moom. Kon loola dara doyu ko ci lu may yëkkati tànkam ba agsi fii xool ko, santal leen boppam, ñaanal leen boppam, gërëmal leen boppam. Kon ñu ngi di sant Sëriñ Cheikh bu baax, di la ñaanal yow itam ci taxawaay bi, ndax na nga taxawee ci kër sëriñ bi xam nañ ko, ak ci njaboot gi ak ci yoon yëpp nag, taxawaay bu mat sëkk bu rafet, boo xam ne lu mu doon luy ittey yoon wi di ittey sëriñ bi kenn du la ci jiitu, te lu ci bari Yàlla teggil na la ko, ndax sa responsabilité mayatu la ko, xëy na say at mayatu la ko, waaye kenn doyulu ci. Loolu nag taxawaayu sa waajur rek la ñuy fàttali. Moom mi fi nekk tey itam noonu rek la nekk woon ak kilifaam. Kon nag buñ la doyloo ba jiitale seen kanam, daa fekk nga mate ko. Kon ñu ngi lay ñaanal ñu itam bu baax ak sarak yëpp, suñ borom dëgëral la, kàttanal la, may la wér-gu-yaram ba nii nga taxawee ci kanamu njaboot gi rek ci seen ginnaaw waajur, Yàlla yàggal ko lool ba liñ bëgg te di la ko jëfloo waxtu ni ngi ci gën a am ndam, ndax taxawaay bi moom dara yeesu ci. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.